Bonsoir chers internautes yu Bawal News. Tey yéen a ngi ci seen premier numéro La Découverte, di émission bu bees tàq. Tey nag ñu doxantu ba ci camp bi, seet si benn gan gu bees. Dañ koy bàyyi rek mu présenté wu.
Salaamaaleykum, maa ngi di char seen internet yëpp, di la char yow it, di char sa caméraman bi, yaa ma gën a xam, Leya Waay la, artiste waaw.
Jaajëf Leya White. Leya, est-ce que mën nga gën a yaatal ci yow sa parcours, foo jaar, gars yi gën la mën a découvrir?
Yee, man de, ah, wax dëgg fa Yàlla, ci musique lañ ma xamee, ci musique laay yëngu aussi. Voilà quoi, ci musique lañ ma xamee quoi, ci laay dox.
Est-ce que mën nañ xam Leya lan moo ko dugal ci musique?
Musique de, mën naa ne daf ma dab depuis lu yàgg, ah, lu yàgg. Mën naa ne affaire bi lu yàgg la woon. Kolda, benn artiste bu ñu nee Fafadi, moom war naa xam li may wax. Moom moo ma masse courant boobu noonu, parce que moom laa bëggoon trop, moo taxoon man ma dugg ci musique quoi. Moom moo ma focus ba ma dugg ci musique, parce que dama filoon lu muy def, yeah.
Macha Allah, xam nga ku ne musique ne difficulté, am na peut-être ay lu metti metti yoo ci jot a dund. Est-ce que mën nañ ko xam?
Lu metti lu ma si jot a dund, waaw, bari na waaw, mais comme tey jii nii gars yi duñ la yéene tey jii nii jàmm bi, ak duñ la yéene tamit pousse bi dem bi, da ngay soxla des fois, xam nga, dem si ñoom day dëgër. Waaw, dem si ñoom yaakaar leen, mais day mujj metti, dañuy siisu, tëj bunt yi, kërëb kërëb, ngay balade de gauche à droite. Côté boobu moom mooy côté bu metti ci musique quoi, ci man.
Waaw, ku dund lu metti nag di nga dund lu neex, te musique doon na loo xam dafa neex. Dañoo bëggoon xam tey yow musique lan la la dund loo xamante ni ça restera toujours gravé dans ton cœur.
Waaw, musique lu ma rapporté, lu ma gën a neex mooy comme gars yi di fil li ngay def te doo leen xam, di suivre say son, mu jaral leen ñuy jóge koñ ba koñ wala dëkk ñëw di bëgg a kii ak yow, link ak yow pour def ak yow son. Loolu bokk na ci lu ma gën a neex quoi, waaw.
Peut-être di nga doon ñu bees si ñu bari, mais man beesoo ci man, ndax dama la doon gis si benn concours bu ñu naan Balodais complète. Waaw, ma gis la nga dem ci ba demi-finale, mais mujj bi aw ma suivi bi.
Waaw, Balades compét bi, benn membre Express bu ñu naan Bra moo ko defoon fii Diourbel. Ñu dem ci ba joxe lépp, ba dem ba demi-finale, mais depuis demi-finale bi dañu ne woon ñu xaar après finale bi dinañu wax date yeeg yooyu, mais jusque lors dégguñu leen, gisuñu leen. Après ñu nit tamit ñu nekk ci suñu job, di leen bàyyi, di leen déglu quoi. Heure bu ñuy ñëwee baax na, mais tardement bi si ñoom la aussi quoi.
À part compétition boobu, est-ce que yaa ngi jéem a décrocher d'autres compétitions?
Waaw, ñu ngi ci, parce que ñu ngi ci, xam nga compétition moom du noonu, moo tax ñu ngi ci quoi, ñu ngi def la nga xamante ne mooy loolu. En tout cas ñun ñu ngi focus wu ci suñu job. Concours bu ñu gis, buñ ci waree dugg dañ ciy dugg quoi, waaw.
Hormis la musique, dama la gis ci benn série bu ñu naan Justice à tout prix. Lan moo la dugal biir Justice à tout prix?
Justice à tout prix, ah, samay nit yi nga xamante ne dañ ma fil à travers peut-être si sama profil, fil li may def, fil ma ci série bi, ñu ñëw contacter ma, expliquer ma. Voilà, comme que mënul yàq dara ci sama côté musique, ma ànd ceeg ñoom rek, joxe la nga xamante ne mun naa leen ko rapporter quoi.
Macha Allah, à part la musique, tu fais quoi? Ndax si musique rek nga yem wala da nga amaat beneen business ci ginnaaw?
Yeah, fii moom musique bi rek mënoo cee nekk peut-être, xam nga, parce que affaire dafay xaw a dëgër, te ñun nekkuñu ci label, nekkuñu ci dara, suñu propre moyen la ñuy yëkkati di ci di dem studio, di enregistrer, di génne suñuy projet. Kon faaw nga boole ko ay business yu ndaw pour mu mën la cee génnee quoi, sinon rek day xaw a metti sa côté.
Waaw, suñu déggee loolu day mel ni kii bi metti na, musique metti na fii Diourbel. Yéen nan ngeen koy dundee? Est-ce que fii nii affaire yi dañ fi nekkul wala loolu ci lan nga ciy wax?
Waaw, Diourbel moom mooy loolu, amul ay label yu metti, amul label, amul ay studio yu xaw a professionnel. Voilà, côté boobu moom moo xaw a sooxe Diourbel, moo xaw a sooxe Diourbel ci côté musique, parce que même gars yi ñuy dégg fii ay Express ak ñeneen ak ñeneen du ñu enregistré fii. Lan moo tax du ñu enregistré fii? Mooy seen i label baaxul, amuñu label yu baax, amuñu studio yu xamante ne yu professionnel la. Dañuy génn mujj dem ba Dakar, yeneen dëkk, di fa génne seen i projet mu mën a jaar yoon.
Loolu mooy sunu difficulté, parce que bu ko amoon moom day nice, mais comme que amu ko, dañuy jàpp ci lu ñu am rek, yaa ma gën a xam.
Ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñoo leen ci war a mën a dimbale? Ban message nga leen di wax pour ñu mën a dimbale les jeunes artistes? Ndax du yow kese, bari nga ci ay naataango.
Waaw, gars yi mooy loolu, ñi fi nekk ñoom xam nañ seen bopp. Ñi nga xamante ne ñoom la ñu séntu ci kaw, ñoom ñoo nekk ci tey jii nii, ñoom ñoo yor flambeau Diourbel bi ci musique bi. Waaw, xam nañ seen bopp ñoom. Léegi lu ñu ci def lu ne defaluñu ko keneen ak keneen, parce que seen bopp lañ ko defal, ndax Diourbel la quoi, lépp Diourbel la, drapeau Diourbel la. Mais doo ñëw ci nit ne ko dama lay dimbali, kaay ma defal la lii, kaay ma defal la sa projet bi, kaay ma produire la lii, mu bañ, mënul nekk. Mais nag am na ñoo xamante ne tamit du ñu dox si yow di dem di la di ut si loolu noonu, naan defal ma lii, defal ma lii, non non. Mais boo ñëwee di ko defal Diourbel, waaye dañ koy nangu quoi, parce que am na ay new talent yu fi nekk yuy nelaw, mais kàngam yi nekk ci kaw war koo yëg yee, moom la ñu amut, peut-être dañoo téye seen bopp, mais Yàlla baax na.
Dégg nañ li nga wax, defe naa ne gars yi dégg nañ la te di ngeen leen jàppale. Mais yow, bi nga dalee sa carrière musicale ba tey, ñaata son nga posté ko?
Ah, bu dee samay son boobu yu officiel moom, ma xool, xaw naa bari de, xaw naa bari. Mais son yi ma bokk ak ay nit yoo xamante ne ay nit dañ ma ci invité, film ci, moo ëpp quoi, moo ëpp samay sound, parce que voilà quoi, man moom dama bëgg loolu, j'aime di traverser, di jéem a xool façon ji couleur musique bu nekk quoi. Mais musique bi ma bokk ak ay nit yu ma featuring, yu ma invité, moo ëpp samay bos, mais samay bos tamit bëri nañ quoi.
Featuring yi, yow ak kan ak kan ak kan la, wala mënoo ko lim?
Featuring yi bari na. Wil benn gain la bu nekk Dakar, bu nekk Pikine, ci benn label bu nekk bu tudd Comet Pro, fa la nekk, parce que man nekkoon naa fa. Am na benn projet bu mu dóor, man la defal projet boobu. Wina Mo Paya lañ koy woowee, Godflow. Moom mu ngi jàmm gën, mu ngi def musique ba léegi. Peut-être moom ñëwoon na fi Diourbel sax, maa moom ñoo doon xeex ci côté musique gu Diourbel bi dem ci kanam quoi. Mu ngi jàmm gën ba léegi nii, parce que dafa am projet mi waajal, moo tax mu dugg. Moom tamit ko bokkoon nañ ay titre ak ñeneen ak ñeneen, yaa am gën a xam AD, voilà quoi.
Yooyu yëpp, ban moo la ci gën a neex?
Yooyu yëpp, ban moo ma ci gën a neex? Ah, yëpp neex na ma, mais yëpp ci ma, yëpp ñoo ma ci neex quoi, mais bu ma bokk ak Godflow quoi, parce que thèmes yi ñu ci dóor moo xaw a sensible, ba tax na yooyu moo ma ci gën a neex quoi.
Ban moo ci gën a metti nag, boo xam da nga ko joué mu metti, da leen a laaj temps bu bëri pour ngeen mën ko finir?
Waaw, mooy bu kii bi, bu série bu Diourbel bi, mooy Justice à tout prix bi. Seen sound boobu bañ ma contacter ne ma lii de dañoo bëgg, dañoo fil nga dóor sound bi pour kii bi. Metti woon na quoi, parce que dafa xawoon a tembere, waaw, dafa xawoon a temps bi xaju ci woon lool, ñu waroon ko cee xaj-xajal pour mu jàll. Man ak Eydi moo taxoon, xam nga rek, mooy loolu noonu, xawoon naa jël temps tuuti, metti, mais voilà quoi, on a réussi, def nañ si luñ ci mën ba affaire bi jàll na quoi.
Macha Allah, macha Allah. Kon defe naa ne kenn dootul présenté ti Laya, parce que fu bëri dox na ci aar. Li ñu lay laaj rek mooy instant bi, lan mooy say projet?
Samay projet instant yii nii, ñu ngi waaj ay projet, ñu ngi waaj ay projet, mais comme li ma la doon wax rek, comme que Diourbel moom amut ay label ak wala ay studio yoo xamante ne war naa mën a dëgër ba ngay def fi projet bu xaw a officiel. Moo tax ñu ngi waaj pour dugg town, parce que man ci benn studio bu nekk Diamaguène, Os moo ko yor, foofu laay enregistré, waaw. Mais foofu la ñuy waaj a dóor sunu projet boobu. Ñu ngi waaj ay projet daal en tout cas.
Yéen a ngi, yaa ngi waaj dara Diourbel, parce que gisaguñ la concert.
Non, concert yi Diourbel mooy loolu noonu, bariwul. Concert yi Diourbel yi bariwul, te Diourbel tamit seen concert yi aussi tamit yaa ma gën a xam, da ngay rêve tas. Même bu fekkee ni boo ñëwee tey jii nii concert am, nga ñëw def tout ba dugg ci sax, ba ñu bind la, nga yaakaar ni yow tey jii da ngay play. Bés boo ñëwee pour door tamit, da ngay gis ay failles yu ndaw, da ngay mujj du la ko jaral, da ngay mujj bàyyi affaire bi dem ñibbi quoi.
Waaw, gis nañ ni Diourbel nag bokk na ci région yi ëpp autorité. Ban message nga leen di lancer pour ñu mën leen jàppale?
Waaw, Diourbel bëri na ay autorités yu fi nekk, mais ñun daal ñu ngi leen di woo, parce que ñun seeni doom lañ aussi quoi. Xam nga, soo amee tamit daraja wala nga toll fenn fii te mënoo see jàppale ñi nga dëkkal wala say ndaw, Loolu amul njëriñ pour man quoi. Voilà, léegi ñun dañ leen di lancer benn appel ñoom ñëpp, bu solennel ba nga xamante ne dafa bu am yëg-yëg, bu am yar aussi tamit quoi, pour ñu ñëw seet si jeune talent Diourbel yi, jàppale leen, xaw leen a pousse tuuti, parce que amul lenn la nga xamante ne def nañ ko ci new talent yi fii nii ci artistes yi nekk Diourbel. Gisuma ko man, amul dara, dañ téye seen bopp, ñuy di débrouiller seen i façon. Te xam naa ne élection yi bu ñu ñëwee moom daañu ñu soxlaa, di ñëw di ñu topp, di ñu kii, te léegi la war a doon nag ñu topp ñu xool suñuy besoin, ñu dox ci. Waaw, maanaam di woo ñu ñëw di ñu defar Diourbel daal, culture Diourbel mën a wéy ci kanam quoi, anyway.
Kon autorités yi, comme ni ko Léa waxee, ñëw leen ngeen jàppale xale yi, parce que mën nañ musique bi te ñu ngi koy def, ñu ngi koy teg ci temps. Léegi Léa, yow il faut nga may ñu benn son bu neex avant ñuy tëj, wala gaa ñuy dem ci son bi sax, da nga may ñamal tuuti ci ñi leen woowoon ci compétition bi, te compétition bi amul mujj, lan nga leen di wax?
Compétition bi Balades bi, kii moo ko dóor, nu mu tudd, kii moo ko def, Bra bu Express moo ko dóor. Moom xam na li may wax, bu koy seetaan dina fi li may wax. En fait ñu ngi déggante WhatsApp bu baax, maa moom ñu ngi déggante, mais saa yu ma ko laajee daf may ne ñu ngi ci sponsor yi xaw a kii kërëb kërëb. Waaw, comme li mu wax rek, nañu ñaan sponsor yi mu wax ñoo dem ñu ñëwaat ba mu mën a continuer kii bi. Voilà, ñu àggali kii bi tamit, parce que même bu fekkee ni sax ñu duñ ko jël wala keneen ak keneen du ko, keneen a koy jël sax, mais ndamu Diourbel la quoi. Express dem na ba teg benn kii, wala Bravo Express dem na ba teg benn concours bu mel nii ci Diourbel, loolu ndam la, ndam la si Diourbel yëpp quoi. Kon ñoom bu ñu mënee xoolaat affaire yi, dellusiwaat pour defaat affaire bi, continuer ko pour jàppale ndaw Diourbel yi si nekk, pousse leen tuuti ñu xaw a taax, loolu dina leen kii quoi. Waaw, di génn tamit di def ak son ak boy yi, loolu du Thiès. Waaw, gis boy ba nga xamante ne li muy def fil nga ko, nice na, yaa ngi xam ni kii musique lay def, am na ci kii bi, génnal ak moom, dugal ak moom studio, enregistré ak moom, voilà, pousse ko ne ko ay sa demal quoi, comme ñoom niñ leen ko defalee.
Kon Bara, dégg nga ko, ñëw leen jàppale gars yi ñëpp, ñoom El Maestro ñëpp ñëw jàppale leen, ngeen mën a am lu bari. Léegi nag yaay choisir wala man son bi nga ñuy may?
Non, son bi xanaa moo woy seen son bi rek, seen son bi ma dóor, parce que jamono gi dégg naa muy gis naa mu ngi daw lu bari, mu ngi daw lu bari, gars yi dañ koy teg ci kermesse yi, dañ koy kii. Waaw, comme que ci série bi lañ nekk moom, mooy loolu, ñuy dawal son série bi rek, yaa am gën a xam.
Son bi moom mi ngi cartonné, parce que man du ma déglu benn son bu dul boobu. Donc Léa, dañ koy bàyyi mu may ñu boobu, ñu def ambiance tuuti.
Dama ne sañsel ba nice, doxantu sil hôtel de ville, gars yi béggal la. Sañsel ba nice, doxantu sil hôtel de ville, gars yi béggal la. Eh, eh. Justice à tout prix, ñoom ñoo fi ne fi Diourbel di bégal fans yi. Xoolal saal bi nu mu nice, ñëpp sañse ba nice, wuyu si justice à tout prix, lii la ñuy xaar si ñoom. Oh, noonu la fa demee yaa.
Ah, son bi neex na, nice na, wax dëgg fa Yàlla. Baat bi Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, gën ko may punch, Yàlla gën la jàppale sa carrière. Sa dernier mot lu muy doon?
Sama dernier mot, maa ngi di remercier bu baax. Waaw, yéen ñi ma seet si, xam nga mënoon naa am na ñeneen ak ñeneen ña nga xamante ne voilà war nañ leen seet si quoi, parce que du man rek, am na ñeneen ñoo xamante ne musique baa ngi nelaw ci ñoom. Ngeen def ni lu am solo la, fekk gars yi nga xamante ne ñuy def musique bëgg benn fashion bi, ngeen ñëw fekk si leen di def émission yi mel noonu pour ñëpp xam leen, pour ñëpp ràññee leen, te laajoo leen ci un franc. Kon loolu nice quoi, ndam à vous. Xam nga, di leen ñaanal Yàlla mu wéy, mu continuer, ngeen am ci loolu ak loolu li ngeen ci xaar tamit ngeen am ko ci. Ñu nit li tax ñu ngeen seet si ñu tamit ñu mën koo am ci à travers si seen bi quoi. Voilà, pour gars yi tamit dem abonné ci, xooli ko, voilà, mooy loolu.
Waaw, kon comme ni ko Léa waxee rek, na ñëpp abonné biir Baol News, parce que foofu la mburu bi di xoyam xoyame, foofu moo leen di indil ay émission yu doy waar. Léegi nag dañuy remercier ñëpp, ndax bii moo nekkoon suñu premier numéro si la découverte. Ñu seet si gan gu jara seet si, muy Léa. Ñu ñëwoon secteur am, Seet si ko, waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu. Chaque jour nii la fay daal di demee, dañuy ñëw seet si nit ki, waxtaan ak moom, xool ni mu def ba dugg ci aar, la ko ci dugal, lam ci daj ak lam ci dajul, ak message bi muy lancé les autorités. Waaye nag du ñu joxe antenne bi te nuyu wuñ suñu caméraman, di ko remercier si liggéey bu am solo. Taala li ngay liggéey am na solo, waaye nag ki jaar fii ba ma mën a toog muy Momo, maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér a wér a wér. Donc à bientôt ci beneen numéro.